Sëriñ Cheikh Fatma Mbacké, ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, nga baal ñu rek, sëñ bi, boo mënee yëkkati kàddu gi tuuti. Yow bokk nga ci 28 nit yoo xam ne bind ngeen ab lettre di collectif des Mourides, collectif des 28. Seen lettre boobu, yéen lan ngeen ci saxal, lan ngeen bëgg mu am ci, nan ngeen gisee rapport bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Macoumba. Lettre bi ñu ngi ko bind ndax dañoo gis ne réew mi ay citoyen lañ, te itam tolluwaay bi réew mi toll jar nañu yëkkati sunuy kàddu, wax sunuy xalaat. Te dëgg la, 58 nit di symbole arafi Touba ñoo ko signé. Loolu nag symbole rek la, waaye xam nañ ne mënoon nañoo am ñu baree baree bari ñu ko signé, ndax liñ ci bind ci lettre bi, ñu baree baree bari ci waa Touba ak taalibe yi ak waa Sénégal ñoo ko partagé. Muy liñ ci tënk mooy ginnaaw Conseil constitutionnel wax na génne listu candidat yi bañ fixé datu élection yi, juriste yu mag yépp wax nañ ne waratuñ ko mën a toxal, ndax président ginnaaw waxoon nañu ne mënta wàññi mandaam, kon itam tey warta mën a yokk mandaam, te kenn waru ko mën a yokkal. Loolu nag mooy yoonu Sénégal, mooy constitution bi. Kon nag ginnaaw moom moo ñu jaayoon constitution bi, wax ñu ne def na ci ay clause d'éternité, wax ñu ne am na loo xam ne kenn mënatu koo laal, muy mandat yeeg lu demee noonu. Kon wax dëgg Yàlla dafa war a sàmmonte kàddoom. Kon ñun ñu nanguwuñ, d'accorduñ, ànduñ ci ñuy tuxal élection yi. Nañ ko def date biñ ko jàppoon, te mooy date bi nga xam ne moom la constitution bi maye.
Mais manifester itam, nit ñi dañoo jàpp ni comme lii musta am, jaaduwul ba leer na nañ, ñëpp d'accord nañ ci, juriste yu mandu yëpp wax nañ ni lii waru ko def, warul am. Est-ce que manifester itam ñi koy def amuñ ci droit?
Waaw, xam nga lettre bi itam wax nañ ko ci manifester. Wax dëgg Yàlla, suñu constitution moo ko maye. Maanaam nit, réewum démocratie, réewum état de droit, nit su amee lu ko naqari sañ naa ñaxtu, sañ naa manifester. Dëgg la, ñun ànduñ ci manifestation yi ay violence, ay yàq. Loolu nag xëy na léeg-léeg conséquence lay doon, ndax nit bëgg na manifester pacifiquement, ñu tere ko ko, loolu violence juddu ci. Kon duñ mën a tëb tëb ne ka doon manifester moo indi violence yi, waaye xëy na ka ko tere violence yi, xëy na moom ci moom lañ ko mën a taqal. Waaye daal lu mën a xew, ñun ànduñ ci ay violence ak yàq, ndax lu ñu yàq rek suñu alal la ñuy yàq. Waaye nag nit moom am na sañ-sañu manifester, ndax constitution bi moo ko maye. Loolu soo demee États-Unis ba buntu Maison Blanche dañ fay def ay doxi ñaxtu ak i manifestation, te dara du ci mujj lu dul jàmm. Te seetlu nañ ne Sénégal itam saa yu ñu defee manifestation yoo xam ne dañ ko autorisé, jàmm rek moo ciy mujj, jàmm rek moo ciy njëkk, moo ciy mujj. Kon nag dañoo war état de droit li mu maye, constitution bi maye ko, muy ñuy bàyyi nit ñi, ku am loola naqari nga manifester ko ci jàmm. Loolu yaakaar naa suñ ko defee suñ réew mi ci jàmm lay sax, ci lay dëkk.
Waaw, sëriñ bi, ñu ngi lay gërëm.
Maa ngi leen di sant.
Jërëjëf, ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Moom sëriñ Cheikh Fatma Mbacké mu sëñ Moustapha Bassirou doon jokkoo ak nun, kon doon ñu tënkal loolu nga xam ne nag moom moo tukkee ñoom ci seen lettre bi nga xam ni bind nañ ko, doon kuréel goo xamante ne ni toll nañu nag ci 28 nit. Nee na mënoon nañoo am lu ëpp fuuf loolu. Mais xam nga 28 day symbole ca Touba ba dégg nga da ngay dégg ñuy wax 28 bi. Ak yeneen yoo xamante ne nii xam naa du waxi rajo, du waxu jamono bii. Ñi signé nag bokk na ci Serigne Saliou Mbacke Mourtala, Serigne Cheikhouna Mbacke Abdou Wadod, imam Cheikh Fatma Mbacke moom mi nga xamante ne ni moom lañ doon jokkool sànq, Serigne Abdou Aziz Mbacke Madialis, docteur Khadim Moustapha Lo ak docteur Cheikh Gueye, docteur Sam Bousso Abdourahmane, docteur Khadim Bamba Diagne, docteur Mouhamadou Bamba Dramé, Cheikh A Mbacke Nia, Soxna Mané Thiam, imam Khadim Ndiaye, Serigne Moustapha Diop Manar, Serigne Aliou Mbacke, Modou Mbacke Nia, Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Ka, docteur May Mbacke Jamil, Seydina Omar Ba, Hamidoun Mbacke, Serigne Fallou Kunta Mbacke, Serigne Fallou Mbacke, Serigne Sam Bousso Abdoul Wodod, Serigne Khadim Mbacke Abbas Ibn Abbas, Seydina Umar Mbacke Xaasim, Serigne Ibrahima Khalil Mbacke Dodj, Serigne Moustapha Bassirou Diop, Soxna Maguette Sylla, Serigne Ababacar Cax wala Caq, bu fekkee juum nañ ci ni ñu ko liire rek, ñu jégalu ko.